Enquête bu tuuti, on a des images yoo xamante ni dañu koy illustrer en même temps. Alors boobu ba tey ñu ngi leen di ñaax ci boo dee tabax na la jaral. Bul nay ba tabax loo xamante ni bu jeexee, boo ci dëkkee 2 at, 3 at, bu tawee mu daanu wala mu bënn, après ay njombe am, tu perds des vies.
Te ci kaw loolu sax, nit ñi dañuy dëkk foo xamante ni construction ba yàgg na, xeetu yàgg boo xamante ni yow tu sens que kër gi commencé na am ay fissures, yow yaa ngi gis bu baax ni que kër gi li ko téyeeti dëgëratul. Donc man je pense que prudence bi, yow yaay mën a sàmm sa njaboot, nga jël sa njaboot ngeen daal di dem am ut feneen foo leen dëkk. Yàlla yàlla bay sa tool, mais doo ko fa toog di fa xaar ba fissure yi fi commencé fa, ba leneen la leneen fekk la fa, ba màbb bi fekk la fa, ba causé li nga xamante ne moom moo xewoon Pikine la dernière fois. Donc on a eu deux morts.
C'était ça, c'est ce qui s'était passé à Pikine.
Oui.
Li moo fa xewoon. Je pense que mën nañ ko dégluwaat. Dafa jàlloon ci journal bi, mën nañ ko dégluwaat si possible. Ñu xool, après ça nous permettra d'en discuter un tout petit peu.
de mieux comprendre,
Ci biir néeg bi fare ci premier étage bu benn kër, musiba moo fi xew.
Man ñu ma woo 5 heures du matin ne ma bâtiment bi nekk seen kër daanu na. Ba ma dawee ñëw fekk suma ñaari boy yoo xam ne décédé nañ.
Xale bu góor bi moom bokk na ci ñu njëkk a ñëw ci bërëb bi jiyee ji xew. Moom sax ba léegi mbir mi da ko jàpp.
Bañ leen doon génne, affaire fa metti woon, parce que mosuma woon gis loolu sama àdduna. Metti woon na trop trop, parce que xeer dafa diisoon ba pare ñu fi nekkoon bariwuñ tamit. Bañ julee fajar ba pare, ma taxaw suñu buntu kër rek dégg affaire bi daanu, def bëm. Ci laa doy woo sama gars yi, ñu dugg ci kër gi di jàppale yenn booy, di génne yenn booy waa. Mais ñaar lañ si jot a génne, yeneen ñaar ñi avant ñoo génne fekk nañ ñu décédé.
Papa Lay Diop 18 at la amoon, Basirou Diop 13 at la amoon. Ñoom ñaari xale yu góor yi la ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom ñaar ñi la it ñoo bokkoon benn néeg bi ñu doon yeewoo.
Sama jarbaat lañ. Lay wallaay taala, ku ne méttiwul da nga ko fekkeewul. Waaw, booy bi élève la, meilleur élève la nag.
Kan la?
Palaay. Bokk ndey ak baay.
Xale yi sama doomu càmmiñ lañ, kenn ki maa ko yore woon. Si kër gi laa dëkk, waa maay seen bàjjen. Moom moo dend ak sama néeg, dal bi wadd.
Moo ko tiim.
Moo ko tiim, waa.
Fii musiba mun na fay xew saa su ne, ndax bâtiment bi màggat gu mu màggat, coquillage la. Kenn ci njaboot gi moo ñu ko xamal.
Bâtiment man damaa judd fekk ko fi. Man am naa 35 ans. Bâtiment bi chaque jour ñuy wax ci ba dem ki jur papaam mu ngi koy wax démb, papaam bi leen jur mi ngi doon wax pour ñu jëm a toj bâtiment bi defar ko. Man dogal suñu borom moo ñëw. Jaam ak pexem nag, yàlla ak dogalam, mënuñu si dara.
Kër yi nga xamante ni dañuy waaj a daanu bari nañu loolu ci diwaanu Pikine Nord di fi jëye ji xewee.
Mu ngi amoon dëkk bu ñu naan Pikine. Alors exemple la ñuy jël ci loolu am Pikine Rue 10, mais bëri na ci ay gox yoo xamante ni am na fa, et c'est pas la première fois. Yéen a ngi fàttaliku bi amoon Médina ci ay kër yuy daanu. Am na ci kër yoo xamante ni boo leen xoolee rek di nga xam ne kër yi dëgërul, ndax yàgg wala ndax tabax bu bon.
D'accord, loolu moo xewoon Pikine Rue 10. Alors il y a eu deux morts ak ñaari blessés. Benn blessé bi ci cas bu critique la nekk actuellement. Alors ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo gaañ, ñu ngi am entre 13 ak 18 ans. Donc loolu moo xewoon jeudi passé. Gis ngeen kër yi ni nga xamante ne noonu la ñu mel. Je pense que ñi nga xamante ne yow yaa dëkk ci kër gi, soo demee ba kër gi commencé am ay fissures, soo mënta woo borom kër gi mu ñëw defar ko, seetal pexe boo xamante ne mën nga ko def pour mën a génn. Bul xaar maire bi ci koñ bi wala ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci koñ bi mën a jug ci espèce su nattu yu nga xamante ni moom la moom ngay mën a am ci sa biir kër. Donc je pense que faute bi ñun lañ koy teg personnellement, parce que ñun ñoo war a mën a fagaru balaa yi yëpp di ñu mën a dal.
Ay responsabilité partagée la tamit. Ñi ñi dénk yooyu nañuy bañ.
Dañuy bañ.
Di dem itam di xool di. Am Mouhamed Ndiaye xaw ma kan nii di dem di inspecter di xool.
Kër la, bu fekkee ni loué la. Dañ koy def, ñu ngi koy def, ñu ngi vérifier beaucoup de maisons yoo xamante ne dañoo am fissure. Suñu commencé délabré wu ba nekk ci cas bu critique rek, dañuy imposer ñooñu fa nekk pour ñu génn. Bu ñu tuxoo, ñu mën a daaneel kër gi, mën ko yëkkatiwaat. Lépp ci norme de construction yi dañ ko war a gën a sëncuwaat. Dañ ci war a mën a gën a bàyyi xel ndax ñu mën a tabax kër yoo xamante ni àla kulli alin du gaaw a am problème.
Voilà, kër gi daanu.
Parfois mooy poser problème mooy.
Après tam, Maodo Ndiaye, man dama naan des fois tu entretien dafa baax ci kër. Boo amee sa kër, yow yaa ngi fa dëkk, yow mooy sa kii, xam nga ni lii tey ji bu daanoo sa kaw problème la lay indil. Mën nga dem de temps en temps, c'est-à-dire mën nga def chaque 5 ans nga rénover waat, xoolaat bu dee am na ay fissures.
Loolu bu dee sa kër la, mais en général kër yi daan yu bëri ay location la.
Mais doo fay sax xaalis ba pare di dëkk foo xamante ne mu ngi waaj a màbb.
Donc ça veut dire que borom kër gi
Am nga droit boo borom kër gi mën nga ko yóbbu si yoon.
Mais bëri na fi ñu dëkk ci kër goo xamante ni day waaj a màbb. Xamoo location, peut-être location ba la.
kon defal ñu
La ñuy fay la peut-être dafa ndaw, wala tu te dis que soo génnee doo am lu gën a moyen cher fii, parce que location bi dafay gën di yokk, niveau de vie bi dafa metti, am na ñoo xamante ni mënuñu ko, taluñu ko.
Mais est-ce que devant la loi, yenn kër yi bu amee nu mu mel, am nga droit louer ko nit?
Mais moom la ñu nekk nii, ci lañ nekk di ko xeex nii, di ci jug. Yenn kër yi dañ leen koy imposer, dañ koy dindi, dañ koy toj, dañ koy defaraat. Ci loolu la ñu nekk nii. Loolu il faut que ñu gouvernement bi jug ci, ñëpp jug ci, ndax mu mën a nekk. Mais nit ñi des fois sa niveau de vie du la ko permettre.
Waaw, du la ko permettre.
Mais des fois sax bu fekkee
Am na ñoo xam ne sax daf leen koy permettre.
Boo ñëwee raax rek taxul mu bañ a màbb. Des fois si fondement bi la, parce que dafa am ñoo xamante ni dañuy def fondation boo xamante ni attanul R+2, R+3, ñu ñëw teg si ay étage pour bëgg xaalis. Même ki fa nekk bu ñëwee raax tapp tappal bâtiment bi si boppam, base moo ko dul après tôt ou tard dafay daanu.
Ñu xoolaat tabax Il faut que ñu xoolaat tabax.
Bëri na fi daal.
Voilà.